Ndaw dafa am sànq loo wax. Bëggoon ñu rebondir ci tuuti rek, après nga tàggatoo. Diggante Wally Seck ak Sidy Diop. Coow li, maa génne son bi, maa ko njëkk a génne. Yow en tant que artiste, lan nga leen wax?
Li may wax mooy Sidi moom moo war a xam fi muy teg tànkam.
Maanaam?
Man du ma nëbbu sama dëgg. Man booy, man li ma gëm, su ma woyoon tey benn morceau, répété ko un an, nga xëy génne ko, man ñàkk naa lool. Damay dem def leneen bu dee xale laa. Bu dee dëgg la, damay dem def leneen. Kon Sidi moom mooy moytu xam fi muy teg tànkam. Du noonu. Man géejawaay gi ma nekk nii, du ma nangu ku ma gën a bëgg géejawaay. Du ma nangu ku ma gën a téye géejawaay. Xalaatuma ko sax. Man damay gëm sax man maa nekk géejawaay. Te loolu moom moo am. Géejawaay fi man maa fi nekk.
Am nga ci
Man Mboye Madiaga. Barke alxuraan.
Mais est-ce que boo waxee li sa morom artiste yi nekk Géejawaay fii, du ma lim benn tur nag. Ah, xam naa ci artiste yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi Géejawaay. Sidy Diop Géejawaay la nekk.
Sidi dëkkul géejawaay.
Mais Géejawaay lay représenté moom.
Non, dëkkul géejawaay. Man maay représenté géejawaay.
Mais Sidy Diop moom fu mu toog danaan Géejawaay.
Sidi dëkkul géejawaay. Mboye Madiaga mooy doomu géejawaay.
Am nga ci droit.
Li ma la wax, koo wet dina teg concert, ma teg concert guddi yi.
Mais Mboye nag am na benn affaire bu musa dégg. Ah. Tàggatoo woon naa, maa ngi jégalu, tàggatoo woon naa. Mais émission moo neex moo xam ne bëgguma sax mu jeex. Dafa am bis Mboye def loo xam te nii dama xaw a touché quoi. Moo ko ne am na bis Mboye am benn artiste, du xaw ma ne ban artiste la, mu tëgg Ravin. Ah, Mboye ci même jour bi nga tëgg concert plein air, maye ko.
Waaw, loolu dafa tombé rek.
Mais ñu bëri dañu see mere woon yow.
Waaw, dëgg la.
Li ma lay wax ni yàgg na, man na 2 ans. Xam nga damay gëstu.
Waaw, mën na nekk.
Damay gëstu.
Mën na nekk, mais dafa tombé rek. Wallaay daa tombé. Te man du ma arrière moom. Man du ma arrière, mais dafa tombé rek. Mais man du ma yàqal kenn parce que man taluma ko. Du ma yàqal kenn, maa ngi woote ba pare, man du ma def gratuit de.
Kon gars yi yëpp gratuit.
Non, du ma def ay gratuit, non. Man barki dem ma def émission Naat TV bii rek, dama def entre 5000 laa ko def émission kase, entre 5000 laa def barki
Waaw, may nuyu sama frère bi nekk foofu, Albouri.
Waaw, Albouri ak Waly, ah, DJ Waly.
Waaw.
Cheikh Gueye sama nekk fa.
Yee bu mun doon rek ak corona bi yeeg yëpp yëpp.
Waaw, su may joxee conseil comme sama bopp rek laay wax. Man maay paye, man maa njëkk war a jox sama bopp conseil ndax man maa gën a neex ñëpp. Man maa dàq def bisi, maa def erreur. Dama naan ñun ñëpp rek ñu moytu cat. Ku nekk bañ a xeeb sa morom. Am na sama benn way bu may wax: maa la ñaaw na, maa la gën ñaaw na, maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la. Ñu bokk ndey ak baay, man naan la maa la gën ñaaw na. Ñu bokk liggéeyukaay, nga naan ma maa la gën ñaaw na. Yàlla bind la bind ma, nga naan ma maa la gën ñaaw na. Maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la. Bu kenn xeeb sa morom naan ko maa la gën dafa ñaaw. Loolu nan ko moytu. Maa la gën kenn du ko wax, dal la koy waxal. Maa la raw kenn du ko wax, dal la koy waxal. Kenn du xeeb sa nawle. Te tamit am na yu bëri yoo xamante ne yu muy gis daal temps yi ci aar bi du suñu cër.
Comme na
Bëri na parce que nga dégg coow diw ak diw daa waroon génn lii, kii génne ko fee. Léegi nga dégg diw dafa wax kii lu ñaaw, léegi nga dégg kee saaga kee. Jaru ko, liggéey rek. Ay xale lan. Mais Papa Youssou Ndour, Omar Pène, Thione Seck liggéey nañ ba pare, musul ñaaw.
Dëgg la.
Am nañ ci teraanga bu ne, dem nañ ci fu ne ci àdduna.
Dëgg la.
Est-ce que mos nañoo xeex? Mosuñu toog yàqante, mosuñu waxante lu ñaaw. Mais kon duñ liggéey rafetal.
Dëgg la.
Aar bi nga xam ne li nga la waxoon géej la. Ah, ku nekk fexe sa gaal tëmbu.
Tànk du tax a jeex.
Du tax, taxul mu xa du yëngu.
Dëgg la.
Mais lan la? Ah, mais yàlla.
Mais Mboye, fi may dagalee, fi may jeexale yow rek mooy gis naa bu yàggul dara sa benn affiche boo defoon Grand Théâtre. Mujj nga ko joué.
Joué naa ko, waaw.
Grand Théâtre. Nga amoon gisa fermé.
Esplanade bi la, ci hall bi.
Si hall bi.
Ci hall bi laa ko defoon.
Ok.
May ñaan yàlla nag balaa déwén incha allah nag ma dem ci biir.
Man bi ma gisee affiche bi daf ma xawoon jaaxal trop. Man ma gis ñu ne Mboye di tëgg Grand Théâtre. Ma affaire bi loolu ma ne ma non, lii moom bala ma ko gëm faa ma woo moom Mboye. Mais par la suite bi mu passé, donc ci laa doo xam ne dëgg la, dëgg la, fit boobu nga am.
Non, du fit, du fit. Grand Théâtre pour waykat yi la. Ravin pour waykat yi la. Sorano pour waykat yi la. Te ñi bëgg Wally Seck ay nit lan ñoo bëgg Mboye Madiaga. Waaw, mais pourquoi Mboye Madiaga du jékki-jékki jàpp benn date woo ay nitam Sorano wala mu woo nitam Grand Théâtre?
Dëgg la.
Parce que man kurul Thiat Seck maa la njëkk Ravin fii Guédiawaye.
Waaw.
Ku dul caat maa la njëkk ravin.
Bu dee ci banlieue.
Ci banlieue ba fii, banlieue bi fii maa la njëkk ravin. Yàggul lu meex nii. Man maa ñëw imposer soirée quand sapeur bu Guédiawaye nii fi daa war a am ay soirée live. Man maa ko fi njëkk a def, man Mboye Madiaga maa njëkk a dem hall bu Grand Théâtre fii Guédiawaye. Loolu su ma neexee ma ko. Li Wally Seck waxoon nag, lijjantiwuma dina fees ak du fees. Man marqué naa sama empreinte foofu. Loolu moo ma ñor.
La mooy nekk dernier kàddu yi ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi à travers Actubuzz?
Actubuzz mooy yoole maan bu mag bi.
Dama bëgg nga may waa Actubuzz benn affaire bu doy waar rek, ah, ñu la ko yoolee léegi léegi rek mu la neex.
Fii ku fi dem dañu laa jàppale, waa Actubuzz ñi ñoo ma dooleel. Fii ku fi dem dañu laa jàppale, waa Actubuzz ñi ñoo ma dooleel, waaw, ñi ñoo ma dooleel, ñoo ñu dooleel. Actubuzz télé Mboye Madiaga may sa joor mbay. Sant waa Géejawaay, ndax nag man Géejawaay laa am. Sant Géejawaay, sant banlieue bi, sant nag Baxdaad gi ma dëkk.
Dëgg la.
Sant ASC yi, Lamine Sarr, Diso, Gone Tey, Jubo, ASC Jamono 2, waa njaboot gi, waa Kocc, di waa Lamine Sarr, di kontaan ci ñëpp. Waa Njaareem, di kontaan ci ñëpp, ndax ñëpp samay fans lan.
Dëgg la.
Su may jouer mariage day mel ni damay jouer concert. Ñu koy barrière. Kon loolu sant Yàlla la. Di sant sama groupe bi may àndal, ñi may dooleel, sant sama manager Assane. Di gërëm sama staff. Ku su mel ni Balla Mbaye, Pape Bour Jëwal, Modou Saloum, ñooñu. Sama mag Cheikh Gueye. Waaw, di kontaan ci ñëpp nag. Di leen jox di daje incha allahu rabbi ci beneen yoon incha allah.
Kon en tout cas kontaan naa bu baax a baax ci émission bi tey dalaloon ki nga xam ne mooy Mboye Madiaga. Tey nag maa ngi bëggee ki nga xam ne moom solal tey muy Papa Diop, Diop Fashion. Ah, mi ngi nekk foofu nga xam ne mooy Guédiawaye, marché bu bees. Numéro mu nekk 77 762 02 32. Papa Diop, kontaan naa bu baax a baax ci habillement bi, yére bi naaj lool. Képp ku ci bëgg rek mun nga ko woo ci numéro boobu. Mboye, kontaan naa bu baax a baax ci yow.
Maa gën a kontaan.
Jaa ngeen jëf.